Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci jéye ji nga xam ne am na fële ca Jeylaani, di village bu nekk ca commune bu Guet Ardo. Dënnu ga moom moo fa faat ñeenti xale, ñaar ña ay seex lañu. Hôpital Cheikh Ahmadul Khadim tey ji lañu ko daloo ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall, ci teewaayu kilifa diine ca diwaanu Touba Mbacké. Daañu ci ànd ak yéen ci en direct ak Pape Balla Gueye, ndawal groupe Futurs Médias la ci diwaanu Touba ak Mbacké ak li ko wër. Mouvement bañkat nekk kon ca marché bu Colobane, tey ji xëy nañu ab janook taskatu xabaar yi. Lañ doon ñaawloo ko ñaxtu ak di ko xultu moo di anam wa marché ba mel la ñu bëgg ñu jël ci matuwaay, bëgg nañu it ñu teg leen ci condition yu gën a baax. Leneen lu bokk ci seeni càkkutéef moo di bureau asam mouvement boobee kon ñu daal di koy yeesal. Wàllu tàggat yaram, basket, afro basket bi ñeel jigéen ñi ñu koy defee ca Cameroun. Sénégal basket na maxam bu njëkk tey jile. Guinée la ca doon dalal, da ko wulli wulli yu metti, 100 poñ ci 31 fa la max ba mujjee. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxirlu ñu faram fàcceel leen ko. Jeylaani village la bu nekk ca commune bu Guet Ardo. Jëyaa fa am, dënnu gi moo ko jur ca taw yi démb yi. Dënnu ga moo wàcc ca village boobee, faat fa ñeenti gone, ñaar ña ay seex lañu. Loolee tax na nag bi yëf yi amee, kilifa yi diwaan ba, rawatina maire ba kon solu dalam dem seeti njaboot gu nekk ciw tiis, yëkkati na fa kàddu. Càkkuteef li bokk na ci ñu wutal leen paratonnerre, mu di xeet yooyu nga xam ne mooy mën a tax bu dënnu amee doole mu mën koo sànni ci àll ba ba du lor kenn. Dañ ci yànd ak Thierno Fall.
Ci ab néegu ñax bu nekkoon ci diggu ëttu kër gi ci la dënnu gi daanu. Booba 8 waxtu moo jot, fekkoon fa ay xale ñuy seelu taw bi. Ci ñoom juróom faatu nañ ci, juróom ñett jële ci ay gaañu gaañu.
Bi ñu añee pare, man dellusiwaat naa sax, fekk xale yi ñu toog ci néeg bi, mu commencé taw. Ma demaat sa kër, ma demaat sama néeg. Bi ma demaatee sama néeg tuuti laa dégg dënn bi. Bi mu ñëwee laa fekk xale yi ñu tëdd ci suuf, ñu ñor leen génnee. Bi ñu leen génnee tam xam nañ ne moom ñeent ñi moom suñu borom jëlee na leen.
Ñeenti xale ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñaar ñi ay cheikh lañu, donc 5 at la ñu am, donc kenn ki am 7 ans, keneen ki am 12 ans ou 14 ans.
Xale yi nag, seen wayjur yi leen meññ, ñoom ñett ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Muy nag ñàkk gu rëy ci njabootu ñang, waaye nag ñoom lépp ñu ngi koy delloo ci Yàlla.
Bakkan yi nga xam ne des na ci affaire bii bi amee, day bakkan yoo xam ne moom la suñu borom boole woon dem gi. Kon loolu mu dem gi mënut a bañ a ñàkk, mënut a bañ a ñàkk, mënut a bañ a demee noonu. Waaye nag lu muy metti metti mat nañ ko muñ, ndax suñu borom moo ñu ko joxoon.
Nun lépp rek nu delloo ko ci loxoy suñu borom, ndax Yàlla lu mu dogal na ko jaam bi nangu, ndax tey bu neexoon Yàlla tey dëkk bi nii du fi des.
Meeru Guet Ardo teewoon fii ci Jeylaani ngir bokk ak waa dëkk bi naqar wi, moom mi ngi sàkku ci nguur gi ñu taxawal ay paratonnerre ngir mën a aar askan wi ci jéeye ju ni mel.
C'est la deuxième fois ci information yi ma aar dënn di daanu fii ci dëkk bi, nawet bi bi mu commencé ba léegi. Fii jàmmooy am na bu fa daanu sànq ci garab ba garab baa ngi takk. Donc loolu nag ça pose le problème de l'installation des paratonnerres ci zone bi pour Yàlla musal ñu ci jéey yu mel nii.
Ñeenti xale yi nga xamee ni dënu gi faat na leen, tey ji lañ leen fas yéene jébbal seen boroom. Juróom-ñett yi nga xamee ni si ñoo ci jële ay gaañu gaañu, ñi ci gën a metti la ñi ngi ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, ñi ci des ñi ngi ci centre de santé bu Kokki ñu leen di faj.
Diwaanu Matam la ñu jëm ak borom wote yak la ñu doon jooy di lu bari ci taliba yàqu. Loolee ki nga xam ne moo di directeur général des routes xamle na ne danañu ko liggéeyaat. Mi ngi bokk ci programme bi nga xamante ne ji moom moo ñeel liggéeyub yoonu Dande Mayo bi njiitu réew mi Macky Sall lancé woon ci weeru juin gëla ñu génn foofee ci diwaanu Matam. Matam, Ali Bandel Niang.
Matam tali bu yàgg la boo xam ne aussi niñ ko tabaxee dafa kawe, ba tax na pente yi, ndox bi bu ñëwee dina am ay lu ñuy wax départ de matériaux, dina ko éroder. Loolu moo fa xew. Loolu nag commencé wul léegi, commencé wul rek ci nawet bi. Lu ñu gisoon la lu yàgg la, ba taxoon ñu indi woon benn entretien bu ñu defoon, protéger waat tali yi tuuti pour que tali bi mun a tenir. Mais li ñu mun a jàpp mooy bi ñu ko yëgee, parce que gouverneur Matam ci boppam woo na ma man ba ma jot a waxtaan nag Ageroute, direction régionale bi nga xam ne Moo nekk Saint-Louis, Louga, Matam, pour ñu waxtaan ak équipe yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci diwaan bi di liggéey ci tali yi, ñu jéem a xool xejal loolu ci seen liggéey pour ñu dem def réparation yenn brèche yi. Mais li ñu mën a jàpp mooy travaux yooyu dinañ ko def, c'est-à-dire c'est des interventions d'urgence yoo xam ne bu ñu gisee ne effectivement loolu bu ñu ko bàyyee noonu taw yi continuer mun na indi gàllankoor ci dem bi ak dikk bi, rapidement dinañu def ay intervention. Mais li ñu gën a mën a wax te mu am solo mooy diggante Ourossogui ak Matam, ñu ngi en tout cas waajal réhabilitation bi ci projet bu mag bi nga xam ne moo am foofu ci gox bi, mooy tali Daane Maayo bi. Boole nañu ko ci tronçon yi nga xam ne war nañ ko mën a réhabiliter pour jox ko beneen xaru kanam. Loolu dinañ ko wax population yi pour ñu xam ne wax dëgg Yàlla, au-delà de l'entretien, nit ñi ñu ngi xalaat beesalaat tali bi. Loolu dafa bokk ci sunuy programme yi nga xam ne ñu ngi ko sumb.
Mamadou Alassane Camara ngeen doon déglu noonu, mooy directeur général des routes, doon indi ay leeral ci micro Ali Bandel Niang. Hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim tey jii la ñu ko daloo, ki ko daloo di njiitu réew Macky Sall. Hôpital ba nekk ci diwaanu Touba, ginnaaw xew-xew ñu ko doon daloo doonoon ci teewaayu kilifa diine foofee ci diwaanu Touba. Moom njiitu réew Macky Sall xam le na fa ne daal léegi askanu Touba yu bari ci mpaj yu leen daan jëlee foofee di leen yóbbu Ndakaaru wala feneen, loolu jeex na, ndax hôpital bekk dayo bi mu am rawatina ci wàllum paj dana leen mën a may ñu toog foofee di fajo. Dellu sëy ne ci ay kàddoom moom njiitu réew Macky Sall ci jafe-jafe assainissement yi dëkk boobee di Touba di dund. Ñu teewlu ko moom président de la République bu Sénégal di Macky Sall.
Hôpital bi ñuy ubbi tey, yéene la bu ma amoon rek ci ni Touba war na mën a am lu toll nii, ndax ni dëkk bi toll. Kon nag l'hôpital la boo xam ne ci biir Sénégal tey daanaka bu ñuy wax benn bu mel ni moom, benn lay doon ci Ndakaaru, ci ay xarala, ci ay domaines yoo xam ne lépp luy jëm ci wér-gu-yaramu doomu aadama, kenn dootul war a mën a soxla jóge fii di dem sow di wuti maanaam wér-gu-yaram. Kon nag yal na Yàlla mottali, te loolu yëpp dama koy def rek ci naal yi nga naalal dëkk bi. Ila Touba bi bañ koy def, suñu borom moo def yaa ñëw ubbi ko. Yeneen i sumb it def nañu ko, du dana gudd ma koy lim ci wàllu courant, ci wàllu ndox mi. Ndox mi amoon na ay jafe-jafe, du ñàkk, ndax àdduna moo wëlbateku ci wàllu jaww ji ni muy demee. Ku ne gis na ren ndox mi wàcc Touba ni mu bëree. Loolu nag bu amee, ñun liñ ci mën rek mooy fexe ba wàññi métit bi, defaat yokkaat suñu loxo ci wàllu assainissement.
Ay kàddu njiitu réew Macky Sall mu ko doon seedal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir jëm ci hôpital bi ñu daloo tey foofee ca diwaanu Touba di hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim. Touba la ñu jëm fekki fa Pape Balla Gaye. Pape, maa ngi lay nuyu. Pape Balla.
Waaw.
Pape Balla, oui, Pape Balla Gaye, yaa ngi en direct ak ñun. Ñu bëggoon nga dellu siwaat ci inauguration bi ñeel hôpital bi tey jii ci ngoon foofee ca Touba ci njiital président Macky Sall.
Waaw, Mamadou Mohamed Ndiaye, comme ni nga ko waxee rek, njiit mi Macky Sall, gannaaw ba nga xamante ne ànd na ak xalif général des Mourides, ñëw ba fii ci diwaan ak l'hôpital bi nga xamante ne moom la ñu tuddee Cheikh Ahmadoul Khadim, la daal di dagg ruban bi nga xamante ne moom la ñu takkoon ngir daal di door li ubbiteeg l'hôpital gi. Moom Serigne Mountakha, gannaaw ba mu defee lu ni mel nag, la daal di bàyyi njabootam ànd ak kii di njiitu réew mi Macky Sall, muy Cheikh Bass Abdou Khadre, ngir mu daal di jóge njiitu réew mi ci biir l'hôpital bi, mu daal di saytu lépp li nga xam ne moom mooy matériel bu ñu fa def ak yu ni mel. Jamono ji nag njiitu réew mi Macky Sall moom mooy jël gum kaddu, fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk njaboot taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw wuy si ko ki nga xam ne nag jot na jël kaddu, ku ci mel ne maire bu Touba di Abdou Lahad Ka, rafetlu na déjà li nga xam ne moom mooy liggéey bu am solo bi fii njiitu réew mi def, boole ceeg yeneen yoo xamante ne moom mooy centrale électrique beeg yu ni mel. Waaye nag leneen lay laaj muy fexe assainissement bi ñu gën ko ñoŋalaat, waaye tamit jàppale ndaw yi, jàppale jigéen ñi nga xamante ne nag dañuy soxla financement. Ndaw yi ñoom ñàkkum xëy bi doon loo xam ne lu leen sonal la. Mu am yaakaar ni xëy na ak l'hôpital bi dina am ay xëy yoo xamante ne daanu ko créer ngir ndaw yu nga xamante ne nag jot nañu tàggat seen bopp ci wàllum wér-gu-yaram bi.
Ki nga xam ne nag moom mooy Serigne Mahfous mi nga xam ne tey moom moo wax ci kàddu Sëñ Bass Abdou Khadre, gannaaw ba mu ko jaglelee, rafetlu na bu baax a baax jéego yi nga xamante ne moom la fi njiitu réew mi Macky Sall def. Xam naa dinañ dellusiwaat ci nu mu gën a yaatoo kàddu yi nga xamante ne moom la njiitu réew mi di yëkkati jagleel ko askan wi gannaaw liggéey bu am solo gi nga xam ne moom la ñu amal fii ci diwaanu Touba, muy l'hôpital goo xamante ne nag 300 lal lay doon ak lu tolloog 18 ci ay services yoo xamante ne nag mën na spécialité yoo xam ne mënees na ko fee gis, muy wàllum oncologie, wàllum IRM, lépp lu jëm ci grand brûlé ak yu ni mel. Kon tey jii moom lañ doon ubbi fii ci diwaanu Touba, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Mu ne woon Pape Balla Gueye foofee ca Touba ngir Télévision Futurs Médias. Danañ ci ñëwaat ni mu ko junjee sànq ni mu gën a yaatoo. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Leneen ci wàllu xibaar, mosuñu ne dañuy ñàkk jàngalekat yi fala force. Kàddu yi leeral la yu bàyyeekoo ci jëwriñ gi ñu dénk éducation nationale di Mamadou Talla. Mu di kàddu yi mi ngi ko yëkkati bi muy teewee tey ji ci suba juróom-benneelu congrès bu syndicat des enseignants libres du Sénégal. Dellu siwaat ni ci lu ñeel monitoringu accord di déggoo yi dox ci diggante syndicat yi jàngalekat yi ak état bu Sénégal ak taxawaay bi nga xam ne fas nañ ko ci yéene taxawee. Alhassane Ba.
Jëwriñ ji yor wàllum njàngale mi di fàttali position am lu jëm ci wàllum vaccination ci biir l'école bi. Mamadou Talla di xamle ni amul benn passe sanitaire bi nga xamante ni tëral nañ ko ci suñu réew. Nee na vaccination bi wàllum volontariat la.
Amul obligation, volontariat la, waaye loolu moo tax comme jox nañu leen koo xam ne jëy jël responsabilité am wax dama bëgg a vacciner wala non. Mais ministre de la santé musul wax ne obligation la. Am na ñu doon wax ne obligation la, wax dëgg Yàlla du obligation.
Ay kàddu yu mu yëkkati ci kanamu assemblée bi, muy juróom benneelu congrès ordinaire bu SELS. Ci ab xol bu fees del, ay bët yu taa la xamle ni moom du nekkaat candidat ngir doon secrétaire général bu syndicat bi.
Je ne me représenterai.
Duma nekkaat candidat ngir doon secrétaire général national bu SELS.
Secrétaire général national.
Mu doon ab surprise générale. Moom Souleymane Diallo di xamle ne nag ak nëb munti mel dana wéy di nekk ci syndicat bi. Ci ab résolution bu ñu def, ñu tabb ko mu doon président d'honneur bu SELS, syndicat bi nga xamante ni nag jamono ji mu ngi sàkku ci nguur gi ñu def seen kéem kàttan ngir fexe ba matérialiser li nga xam ne jotoon nañ ko xaatim ci ay déggoo.
Ces préoccupations tournent essentiellement autour des axes.
Li ñuy xaar ci nguur gi mooy ñu fexe ba tàmbaliwaat ni mu gën a gaawee waxtaan yi, ñu fexe ba xool fan lañ toll ci accord yi ñu jotoon xaatim, waaye itam ñu fexe ba examiner waat revendication yu yees yu syndicat enseignant yi.
L'examen des nouvelles revendications posées par les syndicats de l'enseignement.
Ndaje yu jëm ci monitoring wàllum accord yi du yàgg dara ñu tàmbali ko, mu di xamle moom Mamadou Talla.
Volonté président de la République la. Léegi monitoring bi dina reprendre incha Allah. Si conseil bi passé mercredi, nommé na koo xam ne moom mooy diriger monitoring yi. Moom dina woote rapidement syndicat yi ak gouvernement yi mën a toog.
Ab secrétaire général bu bees daañ ko tabb ci njeextelu juróom benneelu congrès bu SELS bi nga xam ni thème bi ñu tànn mu ngi doon dialogue social ci ab contexte bi nga xamante ni mooy contexte mbas.
Bañkat mouvement la bu ëmbi jaaykat yu fare ci diwaanu Colobane. Tey jii xëyee nañu ab janook taskatu xabaar yi. Lañ doon ñaxtu ci seen ndajem ak journaliste yi moo di condition yi ñuy liggéey ak melokaanu marché ba mel dara ci rafetul. Ci seen gis-gis dañ cee war a taxaw. Bëgg nañu it ñu taxawalaat bureau bu yees ngir kenn ku nekk xam fan la féete ci boobu li mouvement. Dañu ci ànd ak Cheikh Diop.
Ñoom ñi le nekk ay jaaykat yoo xamante ni ñu ngi fii ci marché bu Colobane, waaye itam teewul ñu xam xel ni lépp lu mu ci mënti doon faaw mu rek am organisation. Ba tax mouvement bii di bañkat nag di sàkku ñu daal di coppiwaat li nga xam ne moom moo di marché bi.
Yorinu marché bi ni ñu ko yoree moo baaxul, te fii dafa am ay xale yu fi nekk gëm seen bopp, nangoo liggéey, bëgg a développer marché bi, jëlee ko fu mu nekk yóbbu ko feneen fu mu fu kawe suñu njot. Te tey marché Colobane doon na marché boo xamante ne moo ëpp doole ci Afrique de l'Ouest, day génne loo xamante ne benn marché génnewu ko. Kon dafa laaj ñuy jël dirigeant bu mat teg ko suñu kanam, mu jiite ñu régler marché bi moo gën nu mu nekkee nii.
Ngir ñu coppi ko waat nag, ñoom ñi lee di sàkku rek bureau bu comité de gestion bu marché bi li nga xam ne moom moo fi nekk ñu daal di koy tëggaat.
Ñun dañ doon xeex comité de gestion bi fi nekk, ku tudd Mohamed Lamine Bara a jiite ko. Bu mu ko jiitee ba mandaam jeex, ñu xeex ak moom depuis 2 ans, mu ngi nii mandaam jeex. Ñu ne ko na woote assemblée générale, ñu dem élection, ku mën sa morom gañe ko jiite marché bi.
Moom nag boobu ba léegi nee na ku tudd Ousmane Ndoye, maire Fass Gueule Tapée Colobane, moo nekk ci ginnaaw, moo ko teel tànk. Ñun nag wootewuñu pour xeex, wootewuñu pour xuloo, non violence la ñuy woote. Di ñaan maire na tas bureau bi le plus rapidement possible.
Ay doomu réew bu Sénégal yoo xamante ni nag ñu ngi daan seen doole file, bu ñu sukkandikoo ci ñoom, gunge leen, xam itam seen àq ak seen yelleef doon na loo xamante ni mënta ñàkk ngir ñu mën a wéyal seen liggéey ci anam bu mucc ayib.
Lu ñeel 100 000 logements sociaux yi, SICAP bëgg nañu ko ñu yokk pàkk yi ñu leen jox ngir ñu mën koo liggéey boobu le projet. Bëgg nañu it ñu jàppale leen ci wàllu kam. Ministre bi ñu dénk urbanisme fas yéene kon jàngat yooyu le càkkutéef ba seet ndax saafara dana ci mën a amam déet. Fàttali ne kon SICAP dafa dajale ay syndicat yungu ci wàllu way, naka noonu it ay liggéeykat ak ñii di administration bi ngir ñu waxtaane rapport commission bi jëm ci xeltu loole ak nees def ba gën koo jëmale kanam. Mu doonoon ci teewaayu Abdourahmane Diallo.
Bëgg a am taxawaay bu am solo ci 100 000 logement yi nga xam ni nguur gi fas yéene na ko amal. Ci loolu nag ñu ñaax kilifa yi yokkal leen suuf si nga xam ni war nañ ko mën a jëfandikoo.
Ñun ci li ñuy liggéey suuf la, te wax dëgg Yàlla, li nga xam ne vraiment moo ñu xoj, moo ñu sëkkatal, mooy suuf. Il faut ñu jox ñu suuf. Suuf nag, li koy accompagner moom mooy xaalis. Te dañuy soxla actuellement une garantie souveraine pour mën a décrocher de l'argent auprès des banques et auprès des financiers en gens qui viennent de l'extérieur ou bien en interne. Même en interne, il y a des possibilités, mais il faut état bi taxaw, gën ñu jàppale, gën taxaw suñu wet.
Syndicaliste yi, liggéeykat yi ak administration yi, ñoom ñëpp daal di amal ab lël ngir mën a xool seen société boobu taxawaayam.
Efficacité la ñuy wut, maanaam loo xamante ne ci diir bu gàtt danañu mën a liggéey li nga xamante ne dañ daan xaar diir bu gudd di ko def rek parce que amélioré wuñu procédure yi. Donc ñu amélioré procédure yi, ñu xool naka la ñuy jotee ci sunu suuf, ñu xayma li ñuy yor ci suuf, xayma ni ñuy jotee ci xaalis bi, xayma aussi fi ñu toll ak lan la ñu war a def pour gën a sori lii. Donc loolu mooy ponk yi nga xamante ne moo nekk ci rapport bi te bàyyiwul dara ci li nga xamante ne mooy liggéeyu SICAP.
Ndaje boobu nag, joriñ bi yor wàllum urbanisme moo ko daal di jiite, Abdoulaye Sow, xamle ni dina def kéemtalaayu kàttanam ba SICAP lépp li nga xam ni àpp na ko mu mun koo matal.
Waxtaane wàllu aada, FESPACO 2021, Sénégal dana ci am lu toll ci 14 film yu ca war a teew. Ñeenti court métrage la ñu ca nemmeeku, ay fiction ak ay documentaire yoo xamante ne ji dañ leen a tànn ci Sénégal. Ca yooyu ñu jàpp ci production bi di 5 étoiles, nga xam ne Mame Wuri Thioub moo ko def. Mu di production boo xam ne dafay kon waxtaane mbirum immigration, di tukki bi doomi Afrique yi di wutali tugal fële ca France. Loolee sax lañ ca gën a waxtaane. Dañu ci ànd ak kii di Ibou Diouf.
Ci salon bi, boo fi ñëwee di nga gis benn ci ab raaya. Loole nag mu jële woon ko fële ca Tunisie. Mamouri Thioub di journaliste, moom nag audiovisuel da ko bëgg lool, ba tax na jamono ji mu ngi yëngu ci wàllu documentaire. Muy nag waajal li nga xamante ne mooy ndaje bi am fële ca Burkina ci FESPACO.
FESPACO mooy festival bu ëpp solo fii ci Afrique. Léegi buñ la fa jëlee rek déjà, tab la rek déjà, lu neex la ci xol quoi. Cinéastes yi gën a xarañ ci en ce moment ñoo fay dajaloo. Kii ay réalisateurs comme ay Mahamat Saleh Haroun, Philippe Lacôte.
Réalisatrice bi ak documentaire am bi mu duppee 5 étoiles, mu ne nag lim ci jublu mooy fexe ba askan wi xam li nga xam ne moo aju ci wàllu émigration.
Mu doon benn voyage ba nga xam ni entre ñaari école ñoo ko defoon, ñoo ko nasoon, muy école tudd Fresnoy, nga xam ni ay kii art visuel lañ fay jànge, ak suñu master réalisation documentaire bi nekkoon fii université Saint-Louis. Léegi bi ñu demee, dañ ñu ne jox nañ leen 5 semaine pour ngeen xool dëkk bi, xool lan ngeen ci war a wax. Léegi man bi may dem, fekk na mbëkk mi bëri woon na ci dëkk bi.
Mamouri Thioub ne nag yenn saay gone yi dañu jànkonte lay jafe-jafe yu bëri, waaye nag lenn loo xamante ne duñ ci wax bu baax mooy yeneen jafe-jafe yi gannaaw bu ñu yeggee. Loolu sax moo tax mu amal bile documentaire.
Te ñooñu chaque mercredi dañuy dem benn place bu nekk Lille ba nga xam ne am na une statue de Faidherbe. Faidherbe nag nga xam ne moom moo ñëw fii Sénégal, coloniser ñu, coloniser suñu sous-région bi yëpp.
Léegi ñun suñu ay doom ñëw dem ba foofu ba jàkkaarloog moom di réclamer ay papiers symbolique boobu. Man laa bëggoon interroger ci film bi.
Gannaaw Tani de bronze bu mu amoon ca Tunisie ak 5 étoiles bi yoon nag FESPACO la bëgg a dem ngir jële fa beneen ndam mu nar a doon poulain.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak basket ci jigéen ñi, afro basket ba ñuy amal ca Cameroun. Sénégal basket na tey jii maxam bu njëkk. Guinée la doon dajel, daal di koy duma 100 point ci 31 point, maanaam 31. Leerali Cheikh Sadibou Diarra.
Sénégal wan na dooleem waa Guinée. Gaynde yi ca bopp ba Yacine Diop mi ëpp li mu dugal ci match bi, lu toll ci 19 poñ, dañuy wulli Guinéen yi 100 ci 31. Mu doon noggatu dëgg.
Il y a quelques mois, nous sommes.
Weer yi weesu lañu def ci xale yi bëgg ndam saa su ne, moo tax ñu dikk ci Afrobasket bi ngir dëggal loolu. Tey wane nañ ko bu baax. Dama mujj sax wax ñu wàññi seen xadar ngir jeu bi gën a jaar yoon. Sénégal bi nga xam ne dafa ñàkkoon ci biir dëkkam finalu atum 2019, am na yéene def jaloore ren ji ca Yaoundé.
2019, c'est derrière nous. On est en 2021.
2019 fàtte nañ ko, ren ji moo ñu yitteel. Lu nekk mën na fi xew, ba tax na dinañ def lépp lu ñu war ngir am ndam.
Et d'être déterminé dans ce qu'on va faire.
Pastef ak fulla am solo ngir mën jël raayu Afrobasket bi nga xam ne ñi koy wut bëri nañ léegi.
Ça y est, en Afrique maintenant, tout le monde travaille. Je pense que dans les années.
Équipe yépp ñoo baax léegi, bokkul ak jamono yi leen Sénégal rawoon lool. Jongante yépp a metti, kenn mënatul wax ni dëkk bi moo mën ñëpp. Loolu moo waral ñu indi ay xale yu mën a def jaloore. Ragaluñu benn dëkk, yor nañu lu tax ñu mën amal Afrobasket bu baax. Dañuy jël match par match rek.
Développer notre équipe et après on verra ce que ça va donner.
Sénégal dina amal ñaareelu jonganteem, altine lay doon, digganteem ak Égypte. Su ci jëlee ndam, jàll ci quart de finale yi.
Ci match yoo xam ne dafa ñeel Afrobasket boobee, am nay résultat yu ñu fi am. Bokk na ci groupe D bi, Mali dafa duma Tunisie 100 poñ ak 1 ci 39. Ci groupe A bi, Cameroun mi dalal xew bi, moom it dafa gagné Kenya 74 ci 50. Ci groupe B bi nga xamante ne ji kon diggante Nigéria mi nga xam ne moom mujjee gagné raaye bi ak Mozambique, ñoom ñoo koy basket. Résultat yi kon jàppandeegul. Gannaaw 7 at yoo xam ne ñoo ngi toog di xaar ngir am stade, muy askanu Hann Bel-Air, am nañu seen stade ba daal di koy daloo. Ñi nga xamante ne ji ñoo fa nekk di yëngu ci wàllu nawetaan, ñaare buñ masaan am match dañuy dem ci Pikine wala fi nga xamante ne ji moom moo di biir Dakar footballé ko fa. Léegi nag loolu jeex na, am nañ seen stade bopp. Kilifa yi di xamle nag ni stade bi du ñu ci may kenn di fa yee fitna wala nga fay def na ko sudul noona. Stade la bopp di ñu ko defaree ci koppar buñ ko doon xayma yegg na ci 150 million. Pafara Ñing.
Stade bu yanju lool, pelouse synthétique bu bees tàq, lépp loo xam ne stade war na ko am ñu daal di ko fay def. Ci kaw turbine yi nga xam ne defar nañu ko fa, public bi daal di ñëw am mbégte lool gannaaw ay at yoo xam ne ñu ngi dem xaar seen stade bi la ubbi.
Parce que nawetaan gëj na fi am depuis 2014 ou 2013, mais li nga xam ne moom moo fi amoon mooy ñun dañ daan dem Alassane Djigo wala ñu dem stade Demba Diop. Ñun dañ daan dugg suñu oto dem stade seetaan, duggaat suñu oto dellu si waat. Mais buñ daan ñibbisi, tout au long dañ daan toog di gis doomu Yaraax, doomu Hann Bel-Air ñuy dox di ñibbisi, parce que yenn heures yi mënuñu ko. Donc loolu, je pense que c'était un message fort ñu teg ci suñu bët gis ko. Ci la ñu nekk, ah, ñun vraiment y a moyen que ñu def dara. War nañu investir globalement laay wax, mën nañ ci def, parce que c'est plusieurs lignes, entre 650 et 700 millions, loo xamante ne du ci benn année rek, donc ay phase la.
Defaraat bi nag dem na ba jege 700 millions ci suñuy koppar. Loolu tax maire bi di woo ngir nag ñu sàmm bile stade.
Mooy entretien. Def nañ fi pelouse d'une excellente qualité, dafay laaj entretien. Def nañ fi li nga xam ne investissement la, un bâtiment dafay entretenir. Wax lenn la bien boo xamante ne il a fallu que ñu def sacrifice pour def ko. Département Dakar bi nga xam ne tey ñun moom la ñu bokk, jàpp naa ne peut-être mën na am ma juum, Hann Bel-Air moo fi commencé gum nawetaan, parce que chance bi ñu am tey mooy ñi ngi programmer suñuy journée vendredi, samedi, dimanche. Buñ ko defee tous les week-ends, ñu am discipline, xeex bu amul du ñu am benn problème. Am na loo xamante ne bu fekkee ne dafa am, on est obligé, xeex bu fi amee, on est obligé tëj stade bi vraiment, parce que il faut pas que aussi Ñu def investissement bi ni ci di tojante bopp mu ñu indil yenn musiba yi.
Sàmm stade boobu nag mu nekk loo xam ne nee nañ seen wareef la te dinañ ko jëfee. Di fàttali tamit képp koo xam ne dugg na ci stade bi soloon nga masque ci jamono ji nga xam ne coronavirus bi mu ngi lëmbee.
Mbokki, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Foofee kon lañu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h xibaar yi dina dellusiwaat ci tubaab lay doon ak soxna Nata Mbaye. Jaa ngeen jëf, yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba subal jàmm.